Ngeen bëgg a doon xaadir, loolu daal mooy li wóor, ab xaadir laay doon.
Mbokk jullit yi, dina l'islam wooteeti na. Cheikh Oumar Sarr ibnu Cheikh Maodo Sarr moo leen di yëgal ziar bu mag bu muy amal, jagleel ko nag waajuram wa, soppeem, xaritam, di sëriñam El Hadji Cheikh Maodo Sarr. Mu jàpp ko nag samedi 7 mai 2022 ca Medina Sarr, mu tombe korité ba ca ñeenteelu fan ba. Cheikh Oumar Sarr ne mu ngi ci woo mbooleem jullit, na ñépp ñëw santale ko, ndax bés bi leen dong ko tax a jóg mooy sant ak a sargal kilifa gu baax gi nga xamante ne si lu ñu am moom la, lu ñu mel moom la, lu ñu xam moom la. Kookoy El Hadji Cheikh Maodo Sarr, moom lay woowee xaritu ñépp, oyof lool ci zahir te diis gënn ci baatin. El Hadji Cheikh Maodo Sarr yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye bés ba kan moo koy taxawee? Cheikh Oumar Sarr na ma tàggkatu yonent bu mag bi, doomu Cheikh Baba di Guèye ji, kookoy Cheikh Sidaati Guèye ak groupam sopp na bi.
Yonal ba tel nawet jirim la baayala.
Kon mbokk jullit yi, bisub mbégte baa ngoog, di bisub sargal El Hadji Cheikh Maodo Sarr. Cheikh Oumar Sarr di leen ci woo yéen ñépp. Ñu jàpp ko nag samedi 7 mai 2022 ca Medina Sarr, war a yemook ñeenti fani korité. Ñu leen ci woo yéen ñépp, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te ñépp tal ko.
Yaa baax, yaa baaxee, baayu na fi sa tool li wóor na. Yaa baax ndeysaan, yaa baaxee, lay lay la la. Dama ni yaa baax, yaa baaxee.